C'est bon. Salaamaaleykum mbokk téléspectateur yu ñu seetaan fii ci Dakar Live TV. Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Tey ji résultat bi nga xam ne rot na ci diggante Reug Reug ak kii di Sa Thiès, ñu mujjee jox ndam li jox ko Sa Thiès. Moo tax moo waral ñu jël suñu tànk dox ko ba fii nii ci Thiaroye-sur-Mer, ñoo fekk si famille yu Reug Reug, famille fekk si aussi tamit ay mbokk Reug Reug, fekk fi tamit ay fans Reug Reug. Ñu ñëw taataame leen, dénk leen suñu micro, laaj leen seen xalaat ci verdict bi, ñoom nuñ ko jàngatee. Sëñ bi, ñoo ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Waaw, mun nañ xam tur bi ak loo bokk ak Reug Reug?
Waaw, man Doudou Faye laa tudd, ñu gën maa xamee si du Diop. Waaw, Reug Reug mën na wax ni sama jarbaat la.
Sa jarbaat la.
Waaw.
Décision bi nga xam ne waa CNG mujjee nañ ko jël ginnaaw ba gars yi def recours, mooy ñi far ci côté Sa Thiès defee recours, tey ji décision bi wadd, ñu ne Sa Thiès lañ mujjee jox ndam li, noonu lañ ko jàngatee?
Waaw, ni ñu ko jàngatee mooy metti nañu ñun waa Caaroy Géej gépp, ndax tamit amaana CNG dañ leen a menacé, danoo wañ seen loxo, parce que axlu làmb gépp amaana Sa Thiès lan àndal, ñu menacé leen, xëy na looloo tax ñu jël victoire bi jox ko Sa Thiès.
Kon su ma déggee sa jàngat, ginnaaw ba critique yu bëri amee ci ñenn ñi nga xam ne far nañu ci reportage yi, wala ñi nga xam ne ay expert de lutte lañ, ku ci mel ni Moustapha Gueye, ku ci mel ni Bekay Mbaye, Lamine Samba, Malick Thiandoum ak ñeneen ñi nga xam ne cité nañ leen, ñooñu ñoo influencé waa CNG ba CNG jox ndam li Sa Thiès.
Waaw, ñooñu xëy na ak for moo nekk si ñoom, te boole kaak tamit xëy na tamit Balla Gaye am na loo xamante ni moom la si xaak ñoom, kii di Moustapha Gueye, parce que Moustapha Gueye bëri na ba bàyyi bëri, ah, roi des arènes da koy dégg. Moustapha Gueye mel na moom rek lan fi daan quatre fois si genn takkusaan. Kooku moom xoola amuñu lu ñuy wax ak moom. Ah, bu dee wàllu Bécaye Mbaye, ñooñu moom xoola mën na maa wax ne rek xoola ay al toppe lan. Ah, Bécaye Mbaye moomu amuñu lu ñuy wax ak moom, ay al toppe lan. Modou Mbaye nag moom na dégg bu baax li muy wax. Ah, ñu ngi koy menacé ñun waa Caaroy Géej. Ah, Modou Mbaye xaw ma muy dégg, xaw ma dégguma, mais lu ko wër te wër mooy bis bu nu amatee beneen sortie, ab tànkam na fexe ba bu mu ko teg Caaroy, mook baayam Bécaye Mbaye.
Su ma déggee tey sa jàngat mooy da ngeen mettitlu doxalin bi nga xam ne doxaleen nañ ko ci seen mbër bi nga xam ne mooy Reug Reug ak seen doom.
Waaw, loolu ñu def moom metti nañu trop ba si kanam ak Yàlla, parce que tamit àdduna gépp, ah, ñoom xam nañ ni Omar Kane ñun dañ ko xeex. Dañ ko xeex à 100 %, parce que li am keroog si enceinte bi, c'est la première fois mu am si làmb.
Mais taxawaayu staffu Omar Kane, Omar Kane dafa mel ni dafa wéet biir CNG, parce que li waral loolu, gis nañu ki mel ni Sa Thiès am na taxawaay bu mat sëkk, ñi nga xam ne mooy sax dem na sax ba ay président des managers de lutte ñi nga xam ne accompagné nañ ko ba Yàlla def moom ñu jox ko verdict. Omar Kane moom baa dafa wéet ci mbir mi?
Non, wéetu si sax, wéetu si sax mooy gis nga amaana ñoom, boo gisee Sa Thiès, xëy na moom li ko dooleel mooy communicateur traditionnel yi, ñoom Moustapha Guèye, ñoom Bekkaay Mbaye, ñoom Malick Thiandoum, ñoom Lamine Samba, ñooyu ñoo ko dooleel. Ah, Cheikh Sarr moom na yem si animateur. Ah, premier jour bi mu njëkkee ba dégg mu naan, ah, mu oo kii paala naan ko kaay xool quatre quatre appuis la. Cheikh Sarr ab góor jigéen la. Ah, na moom yoonam nekkul si làmba, te si la première fois man ma gis si làmba laa la wax loo xamante ni, ah, Moustapha Guèye, ah, naan Omar Kane bu fekkee yaa ngi may dégg, ñëwal nga félicité moom ñu félicité la. Ah, Moustapha Guèye si boppam moom amul lu mu wax. Combat ma Gris Bordeaux, Gris 2, sanu combat Gris 2, moom moo nu woo fii, ah, di wax loo xamante ni si Gris 2, ah, façon wax ju ñaaw ju nekk mu wax ko. Kooku ñun nawloo woonu ko. Moustapha Guèye si boppam xaw ma mu may dégg, xaw ma dégguma. Man mii de durant carrière am ba ni mu bàyyee bëre, moom laa daa supporté. Combat am ak Khadim Ndiaye, combat am ak Khadim Ndiaye, man bokk naa si ñi nga xam ni danoo dugg a géej ndax mbégte, billaahi wallaahi. Mais xam naa ni du gor, Du gor, mais looloo ko dese fu mu toll nii, day teeruwaan si waa kër Double Less yi, loolu la dese si làmba.
Yéen yoon comme yoon nu mu leen ko maye, ginnaaw ba CNG joxe ndam Sa Thiès, ndax yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak Reug Reug muy Omar Kane, ndax bëgg ngeen yem ci coow li nii wala da ngeen nar a tamit defaat beneen recours ngir Yàlla jox ndam li Reug Reug?
Non, loolu moom dama si mal placé pour wax si, ndax man tamit vraiment.
Ci njaboot bi nga bokk rek.
Man daal amaana yaayam sama mag la, sama jarbaat la, mais am na côté boo xamante ni man sama jëmmi bopp ah du sama war. Waaw, du sama wareef.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok, merci beaucoup.